Lay tege ci yoon lay gën a leer. Waaw, du lu kenn ak ñaar di lijjanti. Boo ko soxlaa rek dem ca jàkka ja, imaam boo fekk nga laaj ko ko, imaam ba mën na ko bañ a xam. Am na ci imaam yoo xam ne ñoo ngi mën a yem, seen xam-xam soriwul. Waaw, waaye dëkk boo xam ne ay jullit lañ, waxuma la sax ab tariixa nga xam ne man dañoo yaatu, waaye benn dëkk bi képp nga xam ne dëkk bi yépp ay jullit lañ, war nañoo mën a daje waxtaan ne diw mii kat spécialité am mën naa lijjanti lii. Buñ ko booleeg diw mee ak diw mee ak diw mee, bàyyee leen yu mel noonu ñu di ci liggéey, ci lay gën a yéwén. Lépp loo xam ne jullit yaa koy soxla, ñoom ñëpp noonu lañ ko war a doxale. Même mbirum weer yii, mbirum weer yi, mbirum weer wi nga xam ne ci la ñuy tabaski, di ci kori, di ci xam dati jullit yi, dañoo war a wut lim boo xam ne mën nañ koo saytu. Seenu gëstu mu sori mu bañ a sori, màcc na ci fànn googu, ñu jox leen ko, di leen ci déglu. Bu laajee ay moyens, ñu jox leen ko. Lépp loo xam ne rek lu lislaam di soxla la, dañ ko war a saytu, saytu bu mel noonu yi. Loolu mbokk yi lu am solo la, lii nii lu am solo la. Waaw, jaroon na dem ba ci sëñ ba nga waxtaan ak moom. Macha Allah, fay la xam ne sukuru léegi dëkk bi loolu yu mel noonu am na fi, moom am na fi tey ñin ko joxit mel ñi ma ci xam, macha Allah, mën nañ ko saytu. Kon loolu Yàlla na daj, Yàlla na matale. Même mbirum sëyeeg yooyu yëpp dañ cee war a def ay gëstu. Waaw, mbirum can ak sëy bara nañoo am sax foo xam ne sëy bu naqari, kenn ci ñoom, jëkkër ji wala jabar ja, ku ci jaaxle lool, nga dem foofa waxtaan ak ñoom, wax leen la naqari, maanaam ñu def médiation. War naa nekk, war naa mën a nekk, parce que lu gën a rëy sëy ci société bi amul. Àndandoo bu gën a rëy sëy ci société bi amul. Bu ko jullit yi lijjanti wutit, fañ koy lijjantee du seen yoon ci lislaam. Bu demee feneen tribunal, code de la famille la ñuy jël. Jullit yi war nañoo war a wut ñoo xam ne par seeni at, par seenu siiwaay, par seenu bu yar, fu ñu fëgg ñu ubbil leen, ku ñu dij wax ak yow nga gëm leen. Ñooñu war nañoo mën a lijjanti mboolem li yàq ci sëy. Kon loolu yi mbokk yi, waxtu bi ma joxe woon kat weesu na, 11 waxtu tegal na 8 minute ci sama montar, macha Allah. Kon sëñ Ablaye Samba mi ci cabine technique bi, ku ñëw mu ubbil la, macha Allah. Fi ñuy jaare mooy 88 628 13 37, mooy serveur vocalu jant bi. Boo fi jaaree, ñiy déglu ci ñetti rajo yépp danañ la teewlu. Muy asakay mbay, di asakay jur, di asakay xaalis, bu mu ci man di doon, sunu borom mi santaane ku ko génne, moom moo wax fan koy def. Yàlla moo wax jullit yi bu ñu génnee seeni asaka fan lañ koy def. Ba tey loolu li ma waxoon ci commission yi lislaam, jullit yi fu ñu nekk ab lim war nañoo wut commission yii, commission bi toppatoo mbiru weer yi, tañ tànn ña cay dugg, ñu tànn leen, parce que loo ko gis yooyu laaj na xam-xam, am na spécialité boo xam ne boo ci màccut, boo fa demee yokk ab lim dong ngay def. Mbirum asaka yi ma war nañu wut ñu ko dénk ñu yore ko, ndax lu am solo la. Ñu bari ni ñuy génnee asaka teguwul ci yoon. Buñ ko génnee ba noppi, ñan koy joxit seeni yaama neex la ñuy doon. Te lislaam am na ay projet yoo xam ne war nañoo mën a jël ci asaka yi, financé ko ca, def ko ca. Loolu war naa mën a nekk. Ah, te boo bàyyee ku ne ak asakaam, asaka yi kon dañuy mujj tasaare ko rek, yàqate ko, te loolu mën naa ñàkk. Waaw, bismillah, allo. Juróom-ñetti bunt yooyu nga xam ne moom la Yàlla bëgg ñu dugal fa asaka mooy yii.
Suñu boroom nee na: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini, balaay ba jeex. Kon faqiir, kan mooy faqiir? Kan mooy miskin? Kan mooy jaam bi ñu war a jox asaka? Kan mooy aamil bi? Kan mooy madiin? Kan mooy muallaf? Kan mooy Ibnu sabil? Kan ban bunt mooy sabilullah, yoonu Yàlla? Juróom-ñett yooyu ci la Yàlla wax buñ génnee asaka nañ ko war a génne ba mu nekkub lim, ñu xam ne lii kat mooy asaka li Yàlla génne lu ci alali julli di ren. Yàlla neen defaleen ma ko fii ak fii ak fii ba mat juróom-ñetti bunt. Faqiir mooy koo xam ne maanaam dara matut. Faqiir mooy koo xam ne ay aajom des na. Baatu faqiir mooy aji aaja woo, maanaam koo xam ne ay yitteem matagut. Daanaka boo doon seet ñi dul faqiir ñu néew lañ. Kon jullu naa fuqara, li ëpp ci nun, li ëpp ci nun ay fuqara la. Faqiir moom ñu baree baree bare bari moom la, mooy koo xam ne dara matut, day góorgóorlu rek, day zongle rek, waaye fu ne manqué na fa. Waaw. Miskin nag mooy ki gën a tumuranke. Xam nga faqiir am na dara waaye daa matlewul. Miskin mooy ko amul dara. Miskin, faqiir mën naa am kër, faqiir mën naa am wota, waaye wota boo xam ne léeg-léeg doo am essence boo ci def, wota boo xam ne léeg-léeg mu paan doo am loo ko defere. Yow faqiir nga. Am nga kër, am ngay soxna, am nga wota, waaye sa dara matul. Waaw, bismillah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi delloo siyaar. Ligne bi de sëñ Ablaye, ligne bekk leera di dégguma dara ci li muy wax. Waaw, leerut de. Waaw, leerut. Waaw, aha, ah, génne nga ko. Waaw kay, tubarkàlla. 88 628 13 37. Faqir mooy ki dara matut, miskin mooy ko amul dara bay matle. Wa fi riqaabi, jaam bi nga xam ne dafa bëgg gore, ab sangam ne ko faaw nga jox ma nangam, ma doog laa jox sa baat, ma doog laa jox sa liberté. Lim boobu mi ngi koy dajale te matagut. Buñ génnee asaka jullit yi, buñ ko ca mënta mottali it, war nañ ko caa yokk bala ko dese gën a néew, mu gën a yomb mot, mu gën a yomba complété. Waaye muy ñett ki nga xam ne li ma waxoon ne kon commission bi mënta ñàkk. Commission bi day am mbooloo moo xam ne ñooy dem di collecté ji, di dajale ji asaka yi. Commission bi du toog fi mu toog rek. Commission bi day wut ay rusi, wut ay ndaw, ay planton, ñuy dem ci lu mel ni marché yi, marché yi ña fa nekk liggéey. Bu fekkente ne am nañ mbooloo moo xam ne ñooy dajale asaka yi, ñu xam leen, sëñ bi tànn leen, ñu wutal leen ay gilet yu ñuy sol, nga xam ne mbooloo yi, wala sax bu dee léegi ñu génne seeni tur ak seeni photo ci télé yi, ci internet, bañ xam ne ñii ñooy collecté asaka yi. Ñu yor seeni rosi, buñ demee ca marché sàngam, place buñ taxaw, yore seenu gilet, yore seen carnet d'adresse ak seeni rosi yoo xam ne bind nañ ci papier en-tête mbooloo mii nga xam ne ñooy dajale asaka yi. Loo leen yow miy génne asaka, bu fekkee dem nga ba xam li nga war a génne, loo leen jox ñu bindal la rosi. Ñooñu ñooy amil alayha wala amilina alayha ji Alxuraan di wax, ñooy ñi nga xam ne ñooy taxawu asaka ji di ko dajale. Même buñ dul dem di ko jël it, fii ñu koy indi, ñu ne fi di ko dajale, di ko def ci saako, di ko toppatoo. Buñ koy joxe, ñu di ko joxaat ñin ko war a jox. Ñoom daal dañ leen a jël daal ngir ñu taxawu lii.
Ndax laaj na ay yox. Ñooñu war nañ leen cee jox, doonte am nañ luñ dunde, war nañ leen ci. Lislaam dafa bëgg kuy ñaq ku ne, bu saw ñaq di fer ñu jox la dara, rawatina looy liggéey lu nekk nga di ci jariñu comme ñëpp. Loolu moo waral ki ñu wut di ko taxawuloo asaka yi, bu asaka yi dajee, buñ koy séddale, buñ ko ca fàtte. Wal amilina alayha, wal amilina alayha. Ki wal mu allafati xulubuhum bi ci Alxuraan teg, wal mu allafati xulubuhum mooy koo xam ne day doog a dugg ci diine ji, maanaam day doog a dugg ci diine ji, koo xam ne daal gan la ci diine ji. Waaw, moom daal jóge na ci beneen diine wala ci beneen mbooloo ñëw ci diine ji, dañoo bëgg ñu miinal ko. Moo tax ñu tudde ko wal mu allafati xulubuhum, ñi niy miinal seen xol. Bari na ay déggin yu ci nit ñi wax, waaye ki ma ciy tànn, ki gën a yomba déggal déggle, mooy ki nga xam ne gan la ci diine ji, ñu bëgg koo dalal. Xañ na fam jóge woon, moyen yam fa amoon man na ko ñàkk, considération bam fa amoon ca mbooloo mooma mën na koo ñàkk. Laaj na kon diine ji mu ñëw léegi ñu taxaw ko ci seen doole, ci seen kattan, ci seen xalaat yu baax, bam ñeme bañ a jooyit lee mu doon dunde démb. Kon kooku ku mat a taxawu la. Wax naa faqir, wax naa miskin, wax naa jaam bi gore, wax naa amil alayha, madin. Ni ma ko bindee fii noonu la tegaloo ci ni ma ko kiyee. Ki nga xam ne dafa bari bor ba bor yi teekoo dund, tam lebe woon ko ci loo xam ne dagan na, tam lebe woon ko ci lu dagan, ndax lislaam kat yi mu tere ku ca nekk dalay seetaan. Yim tere koo xam ne tànn nga yooye ne ca way ca deng ñu wax wax nga bañ, lislaam dalay seetaan, amatul lenn lu muy wax ci yow. Kon ki nga xam ne ci lu bon, ci lu xaraam, ci la baree ay bor, kooko lislaam du jël asakay julli di ko ko jox de, déedéet. Ki amee bor ci farata, ci lu sharia nangu, kooko la ñuy jàppale lu mu fayee borom wala lu mu ko wàññee. Kon Ibnu sabil nag mooy koo xam ne dafa génn këram ne ci ab tukki te la muy dox di lu dagan, di lu sharia nangu. Ci misaal, ki nga xam ne seenum réew daa amut koom ma, daa wàññiku, wala dañoo bay amuñu, nga xam ne faaw moom mi borom njaboot gi dana génn dem feneen wuti fa lum yónnee, lum andi. Kookee fu mu dem bu fa asaka génnee mën nañ ko caa jox, wàññil ko ay sarjam, hein, mën nañ ko caa jox. Ki nga xam ne ba tey jóge na seen réew di sàkku ci xam-xam, fu mu fekk ñu génne asaka, bu dee jullit moom war nañ ko caa jox, war nañ ko caa jox. Waaye wa fi sabilillahi, wa fi sabilillahi, Ibnu sabil jeela Alxuraan mujje. Ibnu sabil mooy ki ne ci wi yoon, ki ne ci tukki, nekku daal fa mu dëkk, nga xam ne mi ngi tumuranke te farata tax koo jóg, ma ngay wuti lum dundale ak njabootam wala ma ngay sàkku ci xam-xam. Waaye sabilullahi nag mooy lépp lu baax te jullit di ko jariñoo, bépp projet boo xam ne jullit dañ koy jariñoo, loola ci yoonu Yàlla lañ koy limaale. Dëkk sàngam ak dëkk sàngam day Ay jullit fa dëkk. Maanaam te dañuy soxlay déplacé. Dëkk bii sax fa la école ba ñëpp di jànge nekk. Waaye foofu di amagulu yoon. Ña fay dem da lu ne la ñuy daj. Yoonu fa nekk daal da ngay yéeg ka wàcc, da ngay lu ne ngay daj. Moo tax boo fi woto yi sax nangootuñ faa dem ndax dañuy yàqu ci yoon di paan. Foofee de bu fekkee asaka ji mate na ko, war nañoo sóoraale di denc luñ tabaxe aw yoon ci asaka yi. Duñ ndax bëgguñu asaka yi nga jël lépp def ko fenn, te aw yoon léeg-léeg mën naa diis. Waaye boo ci wàññee loo faje ñi feebar, wàññee ci lu nit ñi dunde, mën nga caa jël ab lim denc ko, beneen lim déwén, beneen lim déwén. Du ñàkk boo ko defee at da nga mën a am lu mën a defar yoon wii. Yoon wii nga xam ne jullit yaa koy jëfandikoo, dañ koo soxla. Bu ñuy wuti ndox fa la ñuy jaar, bu seen doom di jàngi, bu ñuy dem marché. Yoon woowu lu yitteel jullit yi la, lu leen di gën a yombal seeni mbir la, te lislaam loo rek la bëgg. Kon asaka juróom-ñetti bunt yooyu la sun boroom wax ñu di ko fa def, la sun boroom wax ñu di ko fa def. Boo demee ca Siraaju Salik sharh asalil masalik, ca xëtum 173, da nga ca gis baabu zakatil maasiya wal harthi wal ayni wa masrafuha wa zakatul fitri. Mbooleem asaka ba ci murum koor lépp ci bunt boobu lañ ko jàngale. Bu fekkee ci xam nga bi may lim asakay gëléem, asakay nag, asakay gàtt, damaa waxoon rek ni sàbba, waaye lañ cey génne waxaale wuñ ko woon. Te loolu muy lu am solo, ndax bu dee gëléem juróom yi, bu dee nag 30 yi, bu dee gàtt 40 yi, li nga ciy génne buy doog a mat nisaab day wuute, day changer bu fekkente ne ma ngay yokk, lim baa ngay gën a yokk. Loolu lépp leer na nañ ca téere ba. Maa ngi koy jàng ci jàng bu gaaw, ñu tëje ko. Bu ko defee, ndax waxtu waa ngi bëgg a jeex. 14 woy la dama koy liir rek. Aw jib zakatan fi nisaabi naami bil hawli wal milki li xurrin muslimi fi kulli xamsin min jimalin jadaa shaatun ila 20 ba'da al arbaa 25 maxaadun wallabuun li sittatin maa 30 takun fi l arbaina ba'da sittin hiqa 61 alayha jadaa 70 maa sittin labunataani 91 fa hiqataani li 29 min ba'di almiya wa ba'daha gayir furud altazkiya labunatun li kulli 40 wa hiqatun tu'ta ala 50. Sinnul maxaadi sanatun summa druji aaman fa aaman warrumuusu milhahi milhahi. Summa 30 nisaabun lilbaqar fiha tabiicun Ibnu aamayni dakar musinnatun fi kulli 40 qad balagat thalathatan sinina. Fi 40 adda'nu shaatun tadkiya yu'ta ila 20 min ba'di almiya wa ba'daha shaataani lilmiitayni thumma thalathun in namat hanzayni fa arba'un tu'ta ala 400 an kulli miyatin fa shaatun tazkiya wa dumma buxsun lil iraabi wal maaz lidda'ni wal jaamuusi lil baqar tuxaz. Ko defee loolu, macha allahu, lépp luy nuru asakay jur, muy gëléem, muy nag, muy gàtt, leeral na ko ci bam leer naññ. Booy dooga am nisaab bi, la nga cay génne jur ga nu muy toll ci at, bu yokkoo nangam la nga cay génne.
Benn wala ñaar nu ñuy toll ci at, bu yokkoo nangam, bu yokkoo nangam, ak bu àggee lim sàngam nag nga fixé ko nag, téeméer bu ne nangam. Loolu lu leer la loo xam ne macha Allah, ñi nga xam ne ñëpp dañoo yor ay jur war nañ ko toppatoo, surtout suñ mbokki pël yi. Ñoom maanaam ak jur moom duñ ko joxe, waaye mbokk yi, buñ bëggee mu barkeel, faw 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 ñu nangoo génne asaka ci seen jur yi. Te asaka daanaka du dara, asaka yi xaalis ak asaka yi jur ak lépp a ci yem. Ku mënta génne ci alal ji la Yàlla jox lim bii mu la wax, Yàlla jëralu la dara. Asaka yi muy asakay xaalis, muy asakay mbay, muy asakay jur, képp koo xam ne nay nga koo génne, yow Yàlla jëralu la dara. Sooy ba nga dem teel a toog, li ñuy wax tuuri ndox, tuuri ndox te tëri, sooy ba nga def ko, xam ne jëmoo fenn. Asaka dafa baax, asaka daa baax. Jël sa alal rek jox ko ku ko soxla dafa baax, dafa am solo. Waaw, rawatina bu fekkee Yàlla ko santaane. Kooko man da jox, dafa mel ni joxoo ko kooko, Yàlla nga ko jox, ndax ndigalam la, ndigalam la. Ku toll suñ borom bu la digalee nga def, macha Allahu, yow sa xel war naa dal. Waaw, alal joojee it nga xam ne moo la ko jox ba mu toll nii, mu génn loola ci lu toll nii nga def ko nam la ko sante, wax dëgg Yàlla sa xel war naa dal. Waaw, te it yooyu yëpp, mbooleem yi nga xam ne day sariya daa bëgg ñu koy def suñu alal yi, da koy xeexe néew doole gi ak rawante gi ñu def gi nga xam ne Yàllaa ko def suñu diggante. Alal yi tolloowut, wërsëg yi tolloowut, comme fan yi tolloowuñu. Kii day dund nangami at, kii dund nangami at, kii dem ba doyal, kii bala moo judd, kii bu juddoo rek dem. Loolu noonu la wërsëg yi toll. Wërsëg yi nag la bëgg a régler ba lim wàcc ci xéewal ci jaam ñi, ñëpp man cee dund, donte ay benn benn la koy jox, gérer loo leen ko, da leen ko gérer loo, waaye moomuñu ko. Loolu moo tax ifsaadu maalil muslimi am. Léeg Yàlla jox muy sa wërsëg boo xam ne yaa ko moom, Yàlla da la ko jox nga gérer ko, waaye alali jullit yépp la Yàlla wàcc tuur ko ci ñoom, ku ne nag mu jox la ci ne la gérer mi lii. Loolu moo tax mu génneelu asaka, asakay at, génneelu muurum koor, waaye santaane it infaaqu fi sabilillahi, dégge ci nag tuyaaba ju baree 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 bare. Kon mbokk yi, foofu laay wàcce sama kàddu. 11 waxtu tegal na 30 minute, astafurlah, 27 minute, 30 des na ñett. Kon duñ def dul tàggoog yéen foofu tey yeesalaat mboolem di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon déglu sunu kàddu, di ñi nga xam ne ñi ngi jokkoo ñun di rafetlu liggéey bi, ñu ngi leen di yëg, di leen faale, di leen xam ne it macha Allah, suñ mënoon a jokkoo ak yéen kenn par kenn, ku ci ne buñ mënoon dem ba sa kër danañ ko def. Du ñàkk Yàlla mën na ko dogali jamono, waaye incha Allahu yëg gi moom mi ngi fi. Yàlla na nu Yàlla boole sàmm. Mboolem yi fi jàll nag ci ay xutbay ajjuma yi ak laaj ak tontu yi ak yeneen émission yi, yeneen conférence yi, macha Allahu, def nañ ko benn barab boo xam ne la fa nekk ci ay élément war naa mat 500 yu tegal. Boo fa bëggee dugg nag, da ngay def Dawaamul Xidma TV. Boo ko defee rek, incha Allahu, da nga dem foofa. Boo bëggee jokkoo waa daara ji it, ñaari numéro nga ni yoo xam ne bu ci ne mën na la ko may: 77 634 72 65, 77 879 00 51 wala 76 667 69 22. Macha Allahu, yooyu bu ma ci juumit, xañ na boo lambe ba ca des mën ngaa kii. Kon sëñ Ablaye Samb ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem moo nekkoon ci micro central bi. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, te ñaan ci Yàlla mu boole nangul. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.